Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Lu doy waar moo am ci kii di juge bii di Issa Ndiaye, moom moomee nga xamante ni jamono ji xaatim na ab communiqué mu génn ci li nga xam ne moo di journal yi tey ji. Moom nag mi ngi xamle ci ni kat des koo jaawale ak ki nga xamante ne moo di ka ca nekk ca mbir mooma di kii di juge bii di juge El Hadj Issa Sall. Nee na moom moomee laalewul dara ci li nga xamante ne moo di mbiri dossier bi ci ay ndax daa gis ni day am ñu bëree bëri ñoo xamante ne ñi ngi jël lenn ci ay famille di leen exposé ci réseaux sociaux yi, ci naa leen kii mooy diw ak kii mooy diw. Dem nañ ba ci laal ci ay biens yoo xamante ne moom moo ko moom, ba ci biens yoo xamante ne soxnaam moo ko moom, moom mu di Queen Marie, ci benn ci kër boutique boo xamante ne am na ko. Am ñoo xamante ne ñu ngi koy localiser te ñenn defuñu ko ñu dul ñi li yéenekaay bi ñi wala journal bi nga xamante ne moo di l'Obs Obs National di OPS, muy boo xamante ne nuru na ni falsification ya ca aju. Moom moomee site boobu nag moom moo ko fësalaat li nga xam ne moo di boutique ba naan fii la nekk fee, indi yeneen ci ay débat ci ñu naan kat ñi mbaa continuer di jaawale ñi nga xam ne ñoo di magistrat yeeg ya ci aju. Moom mi nekk dañuy menace bi nga xam te ne ñu ngi koy def daa dem ba ci famille ñoo ñëpp ñu wéy di leen menacé. Loolee nag la génn tey jii di ko préciser ci yéenekaay yi nga xam te ne moo génn tey jii.